Imaam Taal nee na asalaamualeykum wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu.
Imaam Taal nee na mi ngi leen di nuyu.
Góor ak jigéen.
Góor ak jigéen.
Mag ak ndaw.
Mag ak ndaw.
Ñu ngi sant Yàlla.
Imaam nee na nag ñi ngi sant Yàlla.
Bintu bi nekk sabab jataay bi.
Mu ne Bintu Ñang Sëy mii nekk sabab ci jataay bi.
Moom su ko de su loolu amee ci sababam.
Mu ne loolu nga xamante ni moo ñu fi dajale bu amee ci sababam.
Mun na ne.
Nee na loolu nag lu war a mën a nekk la.
Ndax papam.
Ndax papaam Alaaji Mbay Sëy.
Ni mu nekkee woon ci quartier bi.
Ni mu nekkee woon ci quartier bii di Grand Dakar.
Dafa rafet bi mu génnee àddina.
Nee na dafa def lu rafet ba Yàlla moom ko.
Donc moom itam mu ngi ci tànk yooyu.
Nee na Bintu Ñang mi ngi ci tànk yooyu.
Mu ngi fonk mag bu baax a baax.
Nee na nag Bintu Ñang Sëy mi ngi fonk mag bu baax a baax a baax a baax.
Soo gisee nit fonk mag rek.
Mu ne soo gisee nit nag fonk mag.
Dafa fonk magu ki ku mag ki ku jur.
Nee na dafa fonk ki nga xamante ni nii ci moom la bàyyi ko, mooy ki ko jur.
Ñu ngi koy sant, ñu ngi koy ñaanal.
Nee na Bintu Ñang Sëy, Bintu Ñang Sëy mu Cheikh Rafal, ñu ngi koy ñaanal.
Yéen jigéen yi itam defal leen ko nu mu bëggee woon.
Waa soxna yi nga xamante ni nii ñoo nekk ci ginnaaw, lii Bintu Ñang Sëy bëggoon defal ngeen ko ko.
Ànda di doxal seen mbir ci wàllu diine ak ci wàllu adduna.
Ànd nag ak Bintu Ñang Sëy, ànd di doxal diine ak ci wàllu àdduna.
Loolu mooy nit.
Nee na loolu nag mooy nit.
Yàlla leen Yàlla jàppale.
Yàlla nañu Yàlla bokk boole jàppale ñu.
Ki mu indil ñu nag.
Nee na kii nga xamante ni nii mooy président Abdoul Mbaye mu ñu indil ñu ko.
Kooku borom cër la ci dëkk bi.
Nee na kooku nag Yàlla def na ko muy borom cër ci dëkk bi.
Ku ko xamul tam, ku ko gisul kam dégg na ko.
Mu ne nag ku ko gisul tamit dégg nga président Abdou Mbaye.
Moom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Nee na moom tamit Abdoul Mbaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla.
Lépp loo xam ne soxla na ko mu baax ci moom, baax ci réew mi.
Lépp loo xamante ni nii soxla na ko mu baax ci moom, baax ci réew mi.
Yàlla na ko Yàlla yombal.
Yàlla na ko ko Yàlla yombalal.
Bi jaay Nabi Mustafa.
Bi jaay Seydina Muhammad.
Maa ngi sant ñëpp.
Mi ngi sant ñëpp.
Maa ngi ñaanal ñëpp.
Mi ngi ñaanal ñëpp.
Yàlla na Yàlla def réussir ci xale bi li mu sumb nii.
Yàlla na Yàlla def réussir ci Bintu Ñang Sëy mu Cheikh Rafal ci li mu sumb.
Ñu def ñaan.
Bisimilah, ñu tàllal loxo ñu def ñaan.
Shaytaani rajim, bismillahi rahmani
Fu waay toll na ni amin.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin. Fatiha. Jërëjëf, yal na Yàlla nangu ñaan. Kon nag ñu tàmbali ci liggéey bi. Président, mooy li ma doon wax rek. Tey jii Bintu Ñang woote na fi mu war a wootee. Yow mii nga xamante ni nii yaay président Abdoul Mbaye, bi nga dugg see Grand Dakar, fii mu wootee, fii mooy kër boroom këram, ñu di ko wax Moustapha Ñang. Fii la jóge woon, fa mu la yóbbu la jóge si woon ñëw sëy si fii. Bi mu fi dugg see ba léegi génnagul kër gi walla mu dellu kër ga nga xamante ni moom lañ ko muuree woon. Te boobaak léegi def na fi ay ati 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 at. Kon nag Bintu Ñang Sëy, ñu ngi lay ñaanal sa kër gii nga nekk, yal na Yàlla defal la jàmm, defal la xéewal ci barke Seydina Mohamed. Président Bintu Ñang fii mu wootee, bi mu wootee dafa woo ay mbokkam, dafa woo ay mbokkam, woo ay xaritam, woo ay dëkkandoom, woo ñoo xamante ni nii ñoom la bokkal liggéey bi, mooy ñii. Président, jigéen ñii nga gis ay jigéen nañu ñoo xamante ni nii fii nañ dëkk Grand Dakar, ñu ci ëpp fii nañ juddoo, fii nañ yaroo, fii nañu màggee. Président, jigéen ñi nga jàkkaar lool, jigéen ñu ñemee daan doole, jigéen ñoo xamante ni nii dañoo ànd ak seen borom kër.
Yàlla def seen borom kër mënal leen, am ci ñoo xamante ni nii ñi ngi mënal seen borom kër. Kon nag ay jigéen nañu ñoo xamante ni nii ay jàmbaar nañu. Waaye bu may wax rek ngeen di xool, des fois ngeen tàcc seen bopp nag. Ah voilà, noonu laa ko bëggee. Président, ma di la xamal ni tey fii nga ñëw, ñu ngi lay ñaan ci barki Seydina Mohamed, Yàlla nga fi ñëw, ñëwaat fi, ñëwaat fi. Te lii nga xamante ni nii mooy yaakaaru jigéen ñi, lépp loo xamante ni nii seen yaakaar la wala seen man-man la, Yàlla def ngeen waxtaan wat gaal ak yëgoo, lépp jaar ci ki nga xamante ni nii mooy Bintu Ñang Sëy mii. Bintu Ñang, kàddu yooyu laa ni woon dinaa ko yëkkati, man ak sama nawle bii. Xam naa ni man dama yéex a egsi, mais man ak sama nawle bi, bu waxee jox ma, ma wax delloo ko. Waaye bu ma sañoon ñu tàmbali liggéey bi, parce que fi mu toll nii kenn ku ci nekk amuloo jot, rawatina président bi toog. Ñu tàmbali liggéey bi moo gën ñuy weccoo ay kàddu torop torop. Fomba, kàddu gaango.
Waaw, jërëjëf Ngouda, merci. Waaw, di leen wax ne Bintu am na benn mbootaay boo xamante ne dañuy lebal jigéen ñi. Waxoon naa ko, comme am na ñoo xam ne peut-être fekkewuñu ko woon, pour ñu mën a liggéey. Te liggéey lu am solo la. Nit nag bul toog di xaar, da ngay jàpp si lu ndaw ba nga gis leneen. Ku xam ne ku ci bëgg lu la leer, mën nga ñëw fii, Bintu dina la expliquer conditions yi nu muy demee. Te bu ñëpp respecté jël beeg delloo bi, dina yokk, dina yokk, dina dem ba nekk ay millions. Di wax tamit président Abdou Mbaye, fii mooy Grand Dakar, ñu ngi lay dalal di la wax ne Grand Dakar bu la jàppalee rek, Sénégal dinañ xam ne am nga jàppale, am nga ginnaaw. Waxuma la Sénégal waaye Afrique, waxuma la Afrique waaye àdduna. Ndax bu ñuy boyal day am fu muy commencé, topp ko, topp ko ba lépp tàkk. Di leen wax ne nag comme heure bi dafa dem, Pape Diakhaté moo war a ubbi, après ñu jox le président moom it mu tëj. Pape.
Asalaamaaleykum mbooloo bi. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant ñëpp, di dalal ñëpp, di jaajëfal ñëpp aussi, parce que ñëpp xam nañ ne fu mu nekk jot amul. Alors ñëpp xam nañ ne jot amul. Par conséquent, bu ñu toogee fii, c'est parce que tout simplement am na loo xam ne daf ko waral. Bintu nag vraiment xale bu raf, bu yaru la, xale bu teey la, xale bu bëgg boppam la, bëgg njabootam. Moo tax jataay gii nekk nii. Ki muy daal nag, maag moom miyante wuñu, waaye dafa am benn respect boo xam ne dafa dox ci diggante son waajur ak waajuram. Président, excusez-moi tuuti. Moi, je m'appelle Papa Mohamed Diakhaté, doomu Cheikh Tidiane Diakhaté. Je ne parle pas du magistrat, mais du syndicaliste. Période bi nga xam ne suma waajur juuxaloon ak président Senghor, ñoom ay jafe-jafe, président Kéba Mbaye était pratiquement le seul ou bien les seules personnes à pouvoir, n'est-ce pas, lui ouvrir ses portes. Ñoom ñaar miinante woon, ñu xamante ñu, alhamdulilah, parce que c'est un homme intègre. Looloo tax ba ñu demee ba jëmmi jamono, président Kéba Mbaye jógee Kourdaye ñibbisi. Quand il a tenu son dernier discours là, ça a frappé tout le monde. Tout Sénégalais intègre ou bien croyant xam na ne góor googu vraiment nii la meloon. Respect boobu nag moo tax ñu naw ko moom. Moi, je fais partie du corps de la justice en tant que syndicaliste. Looloo tax ma lay xoolee beneen bët. Du ñu sori nag parce que bëggoon dugg ci politique bi, waaye alhamdulilah rabbil alamin bi Ba Bintu Sey indil ñu président ke Abdoul Mbaye. Li muy def nag lu rafet la, nekk ci quartier, nekk ndaw di daan sa doole, créer benn groupement bu mel nii, ku toll ni président Abdoul Mbaye recevoir la ba pare ñëw seet si la, yombul de. Kii xale bu tuuti la. Man en tant que délégué, adjoint du délégué, j'ai l'obligation, comme le délégué est pris, est un peu pris, ñëw dalal sunu gan gi, di ko ñaan nag sunu borom bi lépp lu mu namm ci quartier bi Yàlla yombal ko ko, lépp lu mu namm tam ci Sénégal de, parce que am na lu muy yóotu, Yàlla mën na lépp te Yàlla xam na ko, moom mi ko sàkk, Yàlla na ko Yàlla yombal ci dara yéen président bismillah.
Waaw, wala balaa dara nguur a sànni si dara, mais Bintu, président nee na il faut nga jóg nga waxtaan ak nit ñi. Moom nag ku baax la, kuy jàppale nit ñi la. Moo tax gis nga lii bougé wul sax, xoolal li mu am. Kon bés boo bougé nag kenn du fi xaj.
Balaa ñuy jox Bintu mu wax, président nga baal ma, parce que Bintu mënul tëb tëb rek wax, déedéet, daf fi am ay mbokk, am fi ay dëkkandoo, am fi ay mag, am fi ay rakk ñoo xamante ni nii war nañ ko mën a témoigner lu baax. Jógal mag sama, jógal say may sa, jógal. Non, loolu day yomb, tàccu leen loolu waaye. Bintu tëb tëb rek wax, déedéet. Kii ngeen di gis, ñoom ñaar ñoo bokk Alaaji Mbay Sëy. Président, kii mag la ci Bintu Sëy, juddandoo ak moom benn kër. Imaam wax na ko sànq, Alaaji Mbay Sëy mooy seen baay. Alaaji Mbay Sëy am menuisier yi ngay gis ñu nekk fii ñëpp, moo leen jàngal métier, sol leen xam-xam ba kenn ku ci nekk biir Grand Dakar war nga yor ay entreprise, tey yaa ngi daan doole. Kon nag yow yaa juddandoog Bintu Ñang benn kër, lan nga ñuy wax ci Bintu Ñang Sëy?
Jërëjëf Mbaye Gouda, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm yow, ndax nii rek la, ndax sa papa Alaaji Debba Mbaye ak Alaaji Mbay Sey ñoo nekkoon te nii dong lañ ko doon defee. Kon yow mujjee woo puso bi mu réer. Jërëjëf.
Tàccu leen Gouda loolu waay.
Waa di sant nag di gërëm, ndax dañ ne bu nee diw baax na ñu ne laaj leen ba xam mbokk yaa ko wax. Yow Bintu, buñ la nee baax na kenn du ko weddi, ndax say mbokk a ngi. Ñoom Aram Sëye nga ne ak Caan Sëy jóge ba Faas ñëw ga, daanaka sax yëgle woo ko, soo ko yëgle woo kon tey jii defe naa bâche bi li fi toog yëpp duñ fi xaj, ndax ku bëri mbokk nga tubaar fa kàlla macha allah, te mbokk yu noobul nag, yu diiñ, yu xam seen bopp, yu mën a liggéey ak jaamu Yàlla, ndax ci loolu la ñu yar. Waa ñu lay gërëm nag di la sant, ndax fa la sa baay tegoon ba léegi jóge woo fa, yaa ngi muñ ci say toog fa nga toogoon, lam lay wut dugaloon ci métier yaa nga ca ba tey jii nga dajale ñii. Kon nag boo duggee ci politique dafa war, ndax politique développement rek la, defaral sa at askan, liggéeyal sa askan, liggéeyal sa waa gox, liggéeyal sa njaboot. Loolu mooy politique. Politique la léegi dafa salte, ndax niñ koy defee léegi moo baaxul, waaye politique liggéey mbir mu noble la, ñëpp ko war a def, lu diiñ la, ñëpp ko war a def. Waaye nag du ma gàtt, du ma guddal, dama koy gàttal rek. Yow Bintu, ñoo ngi lay ñaanal sa ànd bi nga ànd ak Abdou Mbaye, Yàlla boo ci réccu dara, Yàlla na nga ci am ndam. Li ma waxoon sànq ci kër ga rek, sa yaay moo la njëkk a ñaanal ci kër ga, la mu ñaan rek doy na. Ñu ngi lay ñaanal ca kaw ca kanam, ànd bi daal Yàlla bum fi gëcc, Yàlla nañ ci am ndam lu sedd guy, Yàlla nañ ko dégg fu kawe kawe kawe. Bu boobaa xam naa ne ñëpp dinañ ci gis seen njëriñ. Kontaan naa say, jërëjëf.
Jërëjëf, kàddu yooyu rafet na, kàddu yooyu laa bëggoon ñu yëkkati ko. Bintu Ñang Sëy, ma di la waxaat rek encore pour une fois, imaam am na lum ci sànnil tey. Tey sagalaat nga Grand Dakar, tey indil nga Grand Dakar beneen xarkatu kanam. Ndax lan? Président Abdou Mbaye, ba muy nekk président Abdou Mbaye, diñ na diñ koo xamante ni nii lambul ci télé yi, Lambul ci journal yi, lambul fépp foo xamante ni nii fuñ ko doon woola. Tey jii kiñ doon seen ci télé bi naan président Abdoul Mbaye mi ngi ne di ko xool ci journal yi. Oh, ma ni tey moom nga ñu indi la Bintu, ki ñu indil dañ ko namoon a gis. Tey jii du man kese, am na ñu bari ñoo xamante ni nii ñi ngi soog a gis président Abdoul Mbaye. Kon président Abdoul Mbaye, dalal jàmm ci barke Seydina Muhammadu Rasulullah. Di la xamal ni Assane Mbaye mi ngi sa ginnaaw, koo xamante ni nii liggéey rek la xam. Mi ngi noonu taxaw, bu la neexee nga gëstu ko, borom verre yooyu. Suñu mag la, suñu xarit la. Kon nag Bintu Ñang Sey nañuy waaj a jox kàddu gi. Dama bëgg ngeen tàcc ko ba mu xam ne yéen a ngi koy tàcc, mu jóg jël parole. Kon nag Bintu Ñang Sey, ah waaw grand, comme ko nag lii nga ñu ñaan munta ñàkk, wiiril def loo xamante dimbali ma rek, maa la ko ñaan parce que temps bi dafa gàtt. Waaw, ma ñaan la ko rek nga sànni ci kàddu jox ko, ndax yow suñu mag nga.
Incha Allah. Waa yéen waa Grand Dakar, man yéen laay waxal, ndax sa maam nee na teel a yeewu dafa neex, mais teel a xam yoonu ko gën. Te Grand Dakar gi dafa rax, dafa rax. Ñi fi bokk ak ñi fi ñëwoon ak ñi bëgg a dugg, koo wax moom la Grand Dakar laa dëkk. Te boo yëkkati lëf luy jariñ Grand Dakar, boo jaawalee cër yi di nga am loo naqar yi, ndax fi ñi fi réer ñëpp looloo leen réeral. Bintu Sey mii nag di sunu doom, di sunu jarbaat, ñoo ko maye woon mu sëy ci fii. Bàyyam en 1954, moom mii di Abdou Mbaye, booba xamoon xaw ma ndax nekk na fi nekk fi, mais ñoo ko papaam en 1954 ca jamonoy colon ak Joseph Mbaye ak El Hadji Moustapha Touré. Ba bàyyam bàyyee justice bi la dëgg suulu moom rek ala wallaay war kitaab yi. Bu wax jotee ku waxul gore woo. Xam nga dafa am justice ak sostice ak gistice ak dundu tiis. Waaye dégg, waaye déglu leen waaye gars yi. Daa taw. Monsieur Abdou Mbaye, votre venue n'est pas du hasard, ndax Bintu Sey mii nga gis tëbul tëb mel nii, ku dégg ndigal la. Sa sam maam nee na koo mun te tee def lu baax, munoo koo tee am lu baax. Yow nag li ma lay waxal mooy ca kanam, ca kanam a kanam, ca kanam. Yéen waa Grand Dakar nag, yéen nag laay waxal. Nii leen Yàlla mayee ba ngeen am jomu ñëw, am leen ko doole yi ànd liggéey, ndax looloy sottal liggéey. Ndax bari na fi ñu indi woon seen xaalis te amuñ ca la leen neex. Bari woon na fi ñu indi woon seen xaalis, ñu jaawale cër yi ba kenn ku ci nekk xamoo ne def. Waaye sama maam dafa ni laajte dafa baax. Bintu Sey mi ngeen di gis tëbul tëb mel nii. Ñun dey ban ko yaree ba nëgë lu manqué dama papa Assane loo xam man ko jàngal sa métier ba mokkal ko, mu jàngal ko, mu jàng métier ba mokkal ko, macha Allah, ak ay nawleem. Kenn ku ci nekk yaa ngi ak sa diplôme de qualification ñoo leen ko jox. Kon bu fekkee ne loola nekk na ci ndimbal Yàlla indil ñu Abdou Mbaye mi nga xam ne nit ñi rek ko tax a jóg. Sa maam nee na bu leen indilee tee nen boo xam ne bii gox bee ko moom, bu leen ko baxal lu bu leen ko omelette, mayonnaise leen ko. Dama la wax dara Abdou, xam nga lu tax? Waaw, c'est vrai. Tubaab dafa ne il peut pas y avoir de formation sans une bonne préparation, sans une bonne organisation. Ces deux points, même s'ils sont intéressants, ne sont pas suffisants. Pourquoi? Parce qu'il y a les fonctions de concept et démarche qui sont à réaliser par les personnes expérimentées que je suis et moi et mon jumeau. Fii ñi fi ñëw di politique ñëpp, ñi fi ñëw di politique ñëpp amuñu lu leen neex, dañoo jaawale mbu ak mbee. Ndax dafa am ñu fi xëcc cër di fi xëcc daraja tabatuñu ko. Déglu leen li may wax waaye booy yóbboo sa bopp foo yeggul, danañu lay jiiñ loo nekkul mbaa ñu teg la loo attanul, parce que ay yóbbu sa bopp foo yeggul. Dama bëgg financement yi ñuy wax ak yéen rik waay, ñun dey pare nañu, recensé nañu Grand Dakar gi ba Dakar Plateau, ñoo ngi ci 3600 chefs d'entreprise. Monsieur Baye maa ngi ñëw, dafa war a xam loolu ndax politique rek indi wuñu fi. Waaw waaw, bay bay ba ma yow noppalikul. Ah, Dafa war a xam, dafa war a gis. Waaw. Léegi président, damay bàyyi noonu ba nga jot ñu war a liggéey maak yow, parce que li fi nekk kenn jëleegu ko fi. Ku mel ni yow mii lañ doon xaar nga ñëw. Yàlla nañu juboo ak yow, Yàlla nañu Yàlla jubale ak yow. Bintu, Yàlla na Yàlla laf cat. Ni nga ko tàmbalee nii rek la. Chef d'entreprise nga, jullit nga, yaaram nga, fonk nga sa borom kër, fonk say njaboot, te ku la digal lu baax nga def ko, te koo mënte te def lu baax mënoo koo te am lu baax. Yàlla leen Yàlla jubal, Yàlla fa leen cat. Ku leen bañ, Yàlla dëkk ci naqar. Bu ngeen paree nag, képp ku ci profession am sa métier, na nga ñëw inscrire, naa la indi sa diplôme de qualification. Maa ngi leen di bàyyi ba beneen yoon. Je vous remercie.
Jërëjëf Père Assane, kàddu gi rafet na. Kon nag dañuy jox Bintu Ñang Sëy kàddu gi. Dama bëgg ngeen tàcc ko. Tàccul leen ma Bintu Ñang Sëy, doomu Alaaji Mbay Sëy, liggéeykat bi, Baay Faal bi, ki bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, may sa Gay Maram Caam, Balla Gay Maram Caam ay sa borom kër Moustapha Ñang. Jërëjëf, tàccul leen ma loolu waay. Maa la wax loolu, bëgg maam Cheikh Ibra. Waa sama rakku yi am jomo yaa ngi nii. Tuutalu leen Bintu Ñang. Jërë ngeen jëf. Yéen fi ngeen juddoo, fi ngeen yaroo, da ngeen fi bokk. Jërëjëf. Waa kon ñu déglu ko.
Sërifo Faal Aydara Narbiya moom Kawsara. Sërifo Faal Aydara. Narbiya moom Kawsara. Sërifo Faal Aydara. Narbiya moom Kawsara Faal. Sëriñu Seex Moodu Faal. Ñun de yaay ki nu moom. Sërifo Faal Aydara. Naar bi yaa moom Kawsara Faal. Sëriñu Soxna Bintu Ñang. Moom de moom Kawsara. Sëriñ Seex Maam Asan Faal. Naar bi yaa moom Kawsara Faal. Sëriñu Soxna Bintu Ñang. Moom de moom Kawsara. Jërëjëf. Soxna Bintu Ñang, li mënta ñàkk.
Jërëjëf, kontaan naa.
Waaw, dangay suñu yaay ju baax.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Di julli ci sangub sang yi, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sant Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Asalaamualeykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di kontaan ci yéen lool, macha Allah. Di nuyu nag sunu président bi ñu fi dalal tey, muy président Abdoul Mbaye. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax, di ko wax bisimilah. Di leen jaajëfal mbooloo mi, yéen ñi fi teew ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di bég lool ci seen teewaay, rawatina sama mbokk jigéen ñi. Li ñuy wax nag ne comme danoo nekk ci mois de mars, te ñun jigéen ñi ñu tànnal ñu weer boobu muy mois de mars, booleel ñu ci benn jour ñuy wax 8 mars. Ñun nag ay soxna lañu di fas yéene liggéey. Ñu jël nag weer wi jagleel ko jigéen, ñu nit ñu gis ci sunu bopp. Te naan nag jigéen géej la. Kon ñun duñu nangu ne weer wi rek mooy sunu weer. Ñun lépp ñoo ko moom, ñun ñooy boroom. Ndax nit moom saa boo yewwoo ci kër rek, bu amul ndox rek, loolu defe naa journée boobu du neex, te jigéen ndox la. Kon nag maa ngi leen di jaajëfal bu baax sama mbokk jigéen yi. Di wàññeekuwaat nag di nuyu sama mbokk artisan yi nga xamante ne lépp lu njig njaaga rek te ñoom ñooy njaag, ndax réew mi moom buñ ci génnee artisan yi rek dara dootu fi desati. Kon nag maa ngi leen di ziar bu baax, di leen jaajëfal.
Ndax artisan yi dañ ne 120 corps, 120 corps de métier la. Menuisier baa ngi ci biir, soudeur métallique baa ngi ci biir, mécanicien bi mi ngi ci biir, tapissier bi mi ngi ci biir, cordonnier bi mi ngi ci biir, bijoutier bi mi ngi ci biir, maçonnerie bi mi ngi ci biir, lépp a ngi ci biir. Kon nag artisan yi, maa ngi leen di jaajëfal bu baax, ndax wuy si ngeen ma, gis naa taxawaay bi, gis naa yéen a ji. Te incha Allah ci kanam am na ku leen fi représenté, dina taxaw te dina jël kàddu. Di nuyu tamit samay mbokk tailleur yi, muy ACS arrondissement de Grand Dakar. Yàlla dogal nag ma doon seen njiit di soxna. Ñoom tamit maa ngi leen di ziar bu baax, ndax depuis sànq ba léegi ñu ngi fi. Mu sedd lool ci ñoom, ngelaw lool ci ñoom, ma jaral leen ñu toog bàyyi lépp ngir sama jëmm ji. Kon maa ngi leen di jaajëfal bu baax. Di wëlbatikuwaat nag di nuyu samay doom, samay doomi bopp, muy Baay Faal yii. Ndax man ku ma xam ku ne rek xam na ne man maay Bintu Cheikh Fall, man maay yaayu taaw yi, maay yaayu Baay Faal yi. Te boobu ba léegi nag sonn ñu, tàyyiwuñu, ñoo ngi ci man di ma jàppale, di defar, di rangele. Kon nag président, mën naa ne balaa may wax dara, dama bëgg nga gestu sama doom yi, jàppale leen, te xam ne nag Grand Dakar fii ay jàmbaara fi ne, ay liggéeykat, ay nit ñu am valeur, ay noble la fi nekk, doon ñu bëgg liggéey, surtout jeunes yi. Te ñu ngi nii toog. Am na ci ñeneen sax ñoo xam ne boo xoolee romb nañ leen. Xëy na dama yéex a wax, comme li ko ñëpp waxee rek, ne yaatal bi dafa des, ndax dafa nekk loo xam ne lu nu bett la. Mais buñ ko waajoon, mën naa ne kenn du fi xaj, ndax Grand Dakar génnuñu. Dafa mel ni nga demoon ci géej rek, jël sa kuddu Nescafé, laal ci tuuti capp rek, mën naa ne looloo fi teew tey. Kon nag maa ngi leen di jaajëfal. Li may wax di ko waxaat saa su ne mu ñor ma. Président, man damaa ànd ak jeunes yi, du jigéen ñi rek laa àndal de, man ak jeunes yi ak xale yi ñoo ànd. Te nee nañu nit lépp lu muy def suba ba ngoon, bu amee jeune am ay jigéen rek, na dalal xelam te xam ne ndam rek a ciy tegu. Kon nag maa ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen sant bu baax, di jël kàddu gi di ko jox président ba ci kanam. Jërë ngeen jëf.
Imam jóge na fi, waaye defal nañu lu rëy, ndax ñëw na, mën naa wax tijji jotaay bi, ñaanal ñu soog a dem. Ñaan bu am solo nag, ndax dégg ngeen ko, mu ne bu fekkee ne ba boog maa ngi lay ñaanal loo xam ne gën na ci yow, gën ci Sénégal. Man boobu ñaan laa soxla, ndax li indi ma dugg ci politique, te yeex naa dugg ci politique, ah, néew na ngeen gis koo xam ne dafay jàll 60 at soog a dugg ci politique te musu ko def, retraité te musu ko def, dugg ci politique. Sama réew moo tax ma def ko. Amul loo xam ne maa ngi ko ciy ut mu war a jëm ci man. Man 29 ans laa doon président directeur général de banque. Balaa booba, j'étais le plus jeune chef de division banque centrale. Nekk naa ñeenti yoon directeur général de banque, nekk premier ministre. Munoon naa toog fi ma nekkoon, bañ a dugg ci loo xam ne xamoon naa ne bi ma ciy dugg dina metti ci man, ndax justice ak du justice ak xawma naka la ko Assane waxee, ñooñu moom buñ ko lalee doo raw. Metti woon na, waaye nag bu ma xasee ba jóg ba war a dox dara, dama cay des. Li indi ma dugg ci politique mooy jaar-jaar bi nga xam ne Yàlla defal na ma ko, dafa am lu ma ci jàng. Bu fekkee ne jiital nga loo xam ne lii dafa war a jëmale sa réew kanam, man de li ma gis man mooy ni ñuy doxalee politique fii ci Sénégal day yéexal koom-koom, day yàq te du defar, te yemul ci yàq jikko yi, day yàq développement. Te buñ leen tuddee émergence, na ngeen jàpp ne loolu naxaate la. Li ma indi fii nag tey mooy Dafa am ku ma oo, muy Mara Top, ànd ak man tey, bokk ci ñun ci Alliance pour la citoyenneté et le travail. Dama président, bëggoon naa nga xamanteeg Bintu Sey, ku baax, nekk Grand Dakar. Ma wax ak moom téléphone, ne ko ndegem Mara wax na lii ci yow, soppoon naa ñu mën a toog waxtaan. Mu defal ma lu rëy, ñëw ci man, ànd ak xaritam, ànd ak mbokkam, ñëw ca suñu siège Alliance pour la citoyenneté et le travail, muy acte. Ma déglu ko mu wax, wax ci li mu nekk, wax ci li muy yëngatu, wax ci ni mu fay daal dimbali jigéen ñi mu bokkal, wax ni mu fay daal am lu mu may les artisans ci wàllum encadrement, ci wàllum boole leen ñu am doole. Mu jeexal daal di daaneel, waaye man duma politique, musuma politique. Li ma ko jëkk tontu mooy yaa ngi politique ndax li ngay dox mooy politique, mooy citoyenneté. Jël sa jot, jël sa alal, jëmale ko ci ñoo xam ne yéen a bokk koñ, yéen a bokk Grand Dakar, yéen a bokk Sénégal sax faf. Loolooy politique, du leneen. Lii nga xam ne ni tàmmal nañu ko di ko tuddee politique, du politique, espèce su métier, métier de vol. Xaw ma Assane anamu. Damay politique yaakaar ci lu ne, waaye mu war a jëm ci man. Loolu mooy ñaanal ma ma politique te mu gën ci man. Non, booy tàllal sa loxo ci sëriñ, yow nga nekk ci politique bu positif, dangay tàllal sa loxo ne ko ñaanalal ma li may ut, xëy na ma jot ci, waaye mu gën ci man, gën ci réew mi. Alliance pour la citoyenneté et le travail, li indi loolu mooy li indi boobu tur mooy mbooloo daf ñu war, te fii am na fi. Citoyenneté daf ñu war, loolu laa gis ci Bintu. Travail, liggéey daf ñu war, loolu laa gis ci Bintu, loolu laa gis ci yéen. Buñ ci nekkul, développement du am, secteur boo laal dina sooxe, doo ci gis ndam, suñu xale yi duñu am liggéey, ku ne sonn, bés bu ne njëg di yokku, dépense di metti, Sénégalais yi di gën a fatigué. Les Sénégalais sont fatigués. Sama waajur ju baax ja, yàlla na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana, waxoon na ko fi. Waaye daaw li ma doon wax mooy les Sénégalais seront de plus en plus fatigués fileeg ñu ngi des ci doxal politique bu nii mel. Kon soppi ni ñuy doxalee politique moo ma duggal man ci politique. Loolooy sama mbëbët bi jiitu. Fileeg génnuñu ci loolu, yaakaar du fi am. Te nag réew boo xam ne ñàkk am na fa, ndax bari na. Week-end bi passé maa ngi woon ci kaw ga, Malem Hodar, Koumpentoum, Koungheul. Béykat yi sonn nañu, ah, dara newu fa, dara. Boo amoon barigo jiw duggal ko ca suuf sa, booy góob doo am barigo. Looloo fa xew. Waaye bu ngeen taalee rajo yi déglu ko communiqué de conseil des ministres, félicitations la ñuy wax, félicitations, 1 700 000 tonnes d'arachide ak lu ëpp loolu amul, du dëgg, te mënuñu ko am ndax doxaluñu loo xam ne mën na fa jëm, mën na indi loolu. Ñu ngi doxal loo xam ne lan laa ci am, loolu dong la. Kon jot na ñu doxalee neneen, ràññi ci ñiy politique, ndax ñoom ñëpp nañu naan dañuy politique, waaye politique bu bon dafa am, politique bu baax dafa am. Mu des nag ci ñun ñu mën a ràññi ci ñoom koo xam ne jóg na di utali njabootam ak moom dong képp, doom, rakk, goro, moo fi xew. Moom la ñu gis, moom la ñu dund. Ak koo xam ne dox na di jóg na di dox lu nuroog li Bintu Sey di dox, mooy naa góorgóorlu ba amal njëriñ ñi nga xam ne ñii ci.
Ñoom laa bokk, waaye muy ñi ma bokkal koñ, ñi ma bokkal Grand Dakar, ñi ma bokkal Sénégal. Assane Mbaye sànq dafa am lu mu dey ci sama nopp ji. Tey ma gis ko fii bi may dox ci mbedd yi, mooy artisanat. Ba noppi nag Bintu itam fay daal ko lool. Giseen artisanat, ku ko faydaalul, émergence du fi am. Te waxuma nag wax boo xam ne dama bëgg, parce que man du ma politicien, waxuma loo xam ne dama bëgg waa Grand Dakar naanaa wax na li ñu bëggoon a dégg. Non, non, non. Am na benn document bu ndaw boo xam ne ay exemple joxe nañ ko. 2018, suñu dernier congrès bu Alliance pour la citoyenneté et le travail, ma tënk ci li nga xam ne lii la ñu jàpp, moom la ñu jàpp ñun Alliance pour la citoyenneté et le travail, mu war a doon suñu programme économique, social, environnemental ak réforme des institutions. Waaye li ñu ci wax leer na. Toll nañu foo xam ne Sénégal benn xiif dañ ko war a dàq, doon priorité. 60 at indépendant ak lu ko wees, xiif di am ba tey ci Sénégal, ça c'est inadmissible. Waaye bu ñu faydaalaa mbéy ba loolu ñu am ci ñu am loolu ko saafara, liñ ciy teg mooy industrialisation boo xam ne day jaar ci artisanat. Ndax amul réew boo xam ne jot na fi am émergence te faydaalul artisanat. Mais artisanat mooy le premier employeur du Sénégal. Ci biir artisanat, lu mel ni confection, ñaw, maanaam ñaw, tailleur, mooy le premier employeur des artisans. Mën nga taxawal politique de développement di fàtte loolu, c'est pas possible. Moo taxit ñu ne dañu war a faydaal artisanat, màggal artisanat, secteur par secteur. Mi ngi doon lim sànq secteur yi, jiital ci ñi nga xam ne yi secteur yi nga xam ne yi muy fii ci Sénégal ak dëkk yi wër Sénégal, ba ca yenn saay dëkk yoo xam ne ñu ngi ay Belgique ak ay Anvers ak feneen, ñu ngi fay gis ay artisans sénégalais, muy ñaw, muy uude ak maroquinerie, muy tëgg urus. Ndax yoon la Sénégal ñu fi am urus di ko exporter, suñu tëgg yi di ñàkk urus, matière première, te suñu tëgg yi ñooy dem ci dëkk yi, Mali, Guinée, Côte d'Ivoire, Anvers, gis naa leen fa. Boo bàyyee loolu, métallurgie métallique, industrie métallique. Mais réew boo xam ne bii jàll na développement, am émergence, ci noonu la jaar. Xool leen Chine, Corée du Sud, Vietnam, Cambodge. Waaw, lu tax ñun ñu ne dañu war a jaar ci grand projet? Xamu na lu tax? Benn grand projet boo koy taxawal, ñu jógee bitim réew, tubaab ñu koy liggéey ci li ci ëpp. Bu boobaa loo xam ne li yaa ngi koy fay entreprise bu nekk bitim réew, ba di ko jëlee bitim réew di ko indi, yaa ngi fay kuy liggéey bitim réew, fayuloo sénégalais. Lu tax loolu itam dafa gën a yomb booy ut ay rotal muy jógee ci entreprise boo xam ne bitim réew la nekk. Loolu itam bokk na ci. Yaa ngi xalaat it sama réew mi liggéeyuma fa lu doy, bés dina ñëw xëy na ñu ne ma reddition des comptes baat au CREI, kon naa def loo xam ne neex na tubaab yi, bu ma rawee raw ñu téye ma fa, nangul ma ma toog ak ñoom. Loolu moo indi loolu. Ah, loolu moo indi ñu mën a jël lu day ni junney milliards duggal ko ci TER bu 40 kilomètres, fekk suñu raay Ay centaine ki centaine ki centaine de kilomètres, téeméeru téeméeru kilomètres dee. Xam nga ne alal boobu buñ ko defoon ci raayu Sénégal, benn, ay Sénégalais ñoo koy liggéey. Ñaar, xam-xam ba nekk Thiès mu nga fa ba tey. Xëy na ay bopp saxaar rek ngay indiwaat, waaye li ci des yëpp mën nañ ko fi liggéey. Menuisier métallique yi bokk ci ñiy liggéey. Nga dundalaat gaar yi, camion yi yërëm tali yi ñu bañ a yàqu, xaalis bi ci ñuy dugal at bu nekk ndax war leen a defar. Loolu nga mën ko dugal ci santé ak i éducation. Waaye ñoom jiitaluñu loo xam ne li mën na doon njëriñ ci Sénégalais ak ci Sénégal. Ñu ngi jiital loolu mooy seen politique, loo xam ne li mën na doon njëriñ ci ñoom. C'est la politique de lan laa ciy am. Loolu rek la ñuy jiital. Non seulement ci suñu programme bind nañ ci ne artisanat la ñu war a fay daal ba noppi nag, du doon rek wax. Dañu toog ak ay artisan, déggoog ñoom ci li ñu soxla, ndax ñoo gën a xam li ñu soxla bu fekkee ne dañu bëgg a suqali seeni secteur. Bu loolu jàllee, ñu war a bàyyi les grands projets, ndax lii ma ci wax sànq, daal di fay daal les grands travaux, ni ko tubaab bi di waxee, à haute intensité de main d'œuvre, ndax bu boobaa Sénégalais ñoo koy liggéey. Boo jógee ne da ngay jënd poto lampe 52 milliards, poto lampe solaire, dénk ko entreprise tubaab. Mais poto lampe solaire lan la? Weñ, fil de fer, fil électrique ci biir lampe ak poto solaire. Mais loolu mu mënuñu góorgóorlu ba ay artisans sénégalais di ko defar. Mën na ne, mën na ne. Li ma sol nii ndax yanjiwul? C'est sénégalais. Te lii mën nañ ko jaay fu nekk. Sénégalais du leneen, Sénégal du leneen lu dul 17 millions de consommateurs. Waaye Nigéria, ça fait 200 millions. CEDEAO, plus de 300 millions. Loolu dong, ñaw dong, bien organisé, tailleur dong mën na développer Sénégal donc. Waaye day fekk vision politique nangu loolu. Vision politique jiital lan mooy doon njëriñ ci sama askan, ci Sénégalais yi. Le Sénégalais d'abord, li ci des soog a ñëw. Jafewul ah, waaye li mu soxla mooy volonté politique. Mu des ci ñun nag, ndax ñun ñooy taamu suñu njiit, ñooy sànni carte yi ah. Moo taxit liggéeyu homme politique ak femme politique, li mu war a jiital mooy yeete, waaye du man la, man la, man la, votel ma, votel leen ma, bu ma toogee man la ma defar lépp. Non, non, waxtaan nit ci dégg ba noppi nag, am loo xam ne dañ koy bañal homme politique, am loo xam ne dinañ ko nangu ci moom. Waxal ñu dégg, soxlawuñu nga ñuy digaate lu ne, ndax loolu tam am na ci ñoom. Waaye ñu bañ a fàtte ne ginnaaw programme, maa ngi ne ciy wax, am na lu ma leen ciy wax. Programme bu baax neex na dégg, waaye itam ki koy wax. Waaw, ñëw naa rek, dugg naa ci géew bi, maa ngi politique, votel leen ma. War a ñu war a saytu sa démb, xam ndax nitu dëgg nga, foo teg Yàlla, ndax ragal nga ko am déet, ndax wane nga fi xam-xam, mën-mën ci defar lu yàqu, waaye defar boog loo xam ne lii dina amal njëriñ sa askan ak sa réew. Waaye damay faral di toog yenn saay, malheureusement, di ko jooy nag. Boo ñëwee wax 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 ba pare, ñu ne ah, lekkutu ne naxul béy de. Ma ne man jóguma war a naxaate de, man jóguma di la nax, di la bëgg a nax. Kon duma indi leket bu fees. Ba noppi nag, leket bu fees moom, bu naxee béy ba ba noppi, ne béy ba boo agsee mu daan ñu dal di ko rendi, Yaqit. Kon nodd nañu, timis a ngi bëgg a jot. Xamoon nag ne Grand Dakar ni la neexe. Ah, kon ah, vraiment jërë leen jëfa jëfa jëfati ci dalal bi ngeen ñu dalal. Tey la doon première fois, waaye incha Allah dinañ fi dellu si ay yooni yooni yoon bu neexee Yàlla. Ok, jërë leen jëf, jërë leen jëf.